Dégg nga, bu ko defee Yàlla itam da ngay doyloo lim la may, ndax bari na Yàlla kat néew na koo xam ne nag joxu la li munta ñàkk. Dana ko wax ca kanam, laa nasaluka risqan nahnu narzuquka. Wax na ci benn aaya ne wa ma min dabbatin illa ala llahi risquha. Moo tax nag xanaa kay xéera fi ne bëgg muy dolliku ba tax ngay dugg ci ay njaaxum, dugg ci ay njaaxum. Waaye yi munta ñàkk nga xam ne nag moom jaamu ji Yàlla rek a des, yooyu moom néew na ku ko amul, néew na ku ko amul te Yàlla boole wala ku ko am te notal la ko ba nga xam ne boo ca demee mu nangu la ko defal. Koy ba tey mel na ne yaa ko am. Waaye nag nit day xir amum million te sama bët yëpp a nga ca 100 millions, te million bi wax dëgg Yàlla doy ma dunde ba keroog ma Yàlla yi indilaat leen fii ba déwén mën naa ciy dund, te balaa déwén Yàlla indiwaat leen. Waaye man daal million bi gisuma ko sax, ndax 100 millions dong la sama bët yi xool. Loola mën na maa yóbbee bépp jëf intérêt, bépp jëf te buy war a intérêt ma dem dugal ci 1 million boobee, wala xiyaasu billah. Mën a waral lu ne loola wax dëgg Yàlla xëre ko waral, waaye wax dëgg Yàlla loola doyoon na ba leneen di ñëw. Jigéen ja Yàlla may taar itam nga doyloo sa taar ba, waaye naa fi gën a rafet, te naa fi gën a rafet Yàlla moom xool rafet bi nit ñee tax ba tax ma dem ne damay xeetal ba xees pecc, wala damay meesu ba sama kawar gi lang bay agsi ci ndigg yi, wala damay def yaram mu neen woo xam ne fu ma jaar ñëpp gis sama cër yi xam ne maa am taar. Lii ak war Yàlla la ca taar bi, kooka ragal ca lii mu wax ne fa la aleykum xadabi. Te xiir dong la, na la Yàlla meraloon doy na la, na la Yàlla meloon boo ko doyloo te ragale ko Yàlla itam, bis boo waree am borom kër Yàlla dana la jox borom kër. Ne Yàlla moom li mu yor ci ay borom kër bu du jeex, te borom kër bu nekk nag ak la mu soxla. Noo mel rek Yàlla nga ak borom kër boo xam ne noonu rek la soxla. Kon bëgg borom kër bu mu la yóbbee ci ngay soppi saw yaram di ko def nu neexul Yàlla, mën naa tax nga lambu sa sax nga lambu ca yeneen borom kër ya nga xam ne ñoo gënoon ci yow. Kon ni la Yàlla melal mel ne rek fas yéenee ragal li ci def lépp da taar bépp nag nga fas ko yee def ragal Yàlla. Wata sa wadd lu ci topp fa inna xayra saadi taqwa, mooy ngën ji yóbbal. Yóbbu loolu ragal Yàlla rek, boo ko dee yóbbal ba du jeex mukk. Waaye leneen loo yóbbu loolu dul lool rek bis day jëw mu jeex, bu tabu jeexee rek nga càng. Te boo càngee rek ñëpp bàyyi la, adduna moom na adduna moom bis boo càngee rek mu wala ku la gënoon a bëgg bis nekk moo lay gën a bañ, ku la gënoon a tax ci bis bi nekk moo lay gën a daw, waliyaasu billah. Kon wax nañ ne acca lii kon mi ngi koy guddal, waaye ci leçon yi la gannaaw dañuy jàng rek. Al imam Ahmad ibn Hanbal ngir rek moom li am solo rek mooy noo mel lu ne Yàlla nga borom kër boo xam ne bu mel noonu rek la bëgg. Bu ko defee nag mu daal lay jox ne kooka yaa ko bëgg. Fakk defe naa hadis ba ne fa kama takunuuna yuwalla aleykum. Moom ku doon def bis boo xëyee wagas say taat ba ca bitti nga taaw ca mbedd may fecc, da nga tey borom kër boo xam ne nag loola dong it la bëgg nag. Waaye nag wala yaasu billah, waaye nga mel na Yàlla bëgg donte tàggale na ak melokaanu adduna Yàlla dina tàggale koo xam ne kooku loola dong nag la doon seet. Xikma ba nee na li kulli saaxitatin laaxita, lu wadd lu ne am na koo xam ne loola dong la doon seet. Al imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu wax na ne bi mu tolloo ci dafa am bis mu bëgg soxna, am benn famille boo xam ne am na ci ñoom yaakaar, tax mu yeble fa ne nañ ma fa seetal ba xam danaa fa mën a am soxna. Kam yónni woon demal ko ca kër famille boobee, wax boroom kër ga ne ko al imaam Ahmad ibn Hanbal day radiyallahu anhu moo bëgg soxna yabaloon ma. Te fekk mu Ahmad ku dëddu adduna, amul adduna amul lii, voilà xanaa xam-xam beeg ragal Yàlla gi rek ak gindi gi nit ñi. Boroom kër ga ne ko waawaw, ñaar de ngi fi yoo xamante ni bii kum ci bëgg rek, kenn ku ci ne mat naa dem boroom kum ci bëgg rek des na ko ko may, ndax borom kër day koo xam ne Yàlla dong lay bëggee nit. Kon buñ ko ne Ahmad Hanbal moo bëgg soxna ci sa kër gi, loola dana ca sawar. Mu ñu wan ko ñaari jigéen ña, kenn ka di xale bu ndaw xonq coy ni nit ku ñuul, nit ku xonq day xonq, taar ba mel noo xam ne alhamdulilah baal. Keneen ka ca des di màggat, xaw a màggat, Dëgg la màggatul ba kon, waaye nag moo gën a màggee kii, waaye nag dafa ñuul itam nag boole ci. Te xam nga naar nit ñu xonq itam nag daanaka nag niñ mën a xamee ma dee lu ñuul, waaye ñuy waxit benn bët ba dafa pat. Mu ne ko ñaar ñii da fa nekk. Mu xool leen ñoom ñaar ñëpp, daal di dem wax ko al imam Ahmad ne ko sëñ ba dee waxtaan na ma ak moom, ñaara fa nekk, nee na koo ci bëgg bu soobee Yàlla dañ la koy may. Man nag jàpp am na koo xam ne que moom laa la jàppal, jàppal naa la kenn ka ba noppi, ndax kenn ka daal xale la te yaram waa nga xonq ci yéen ak taar ba alhamdulilah. Ka ca des nag wax dëgg daa xaw a tàmbalee jëm ci mag, daa mage moo mag, te it nag dafa ñuul te borom bët ba benn bët bi sax rek dafa pat. Nee nañ imam Ahmad Hanbal ne ko fan ya nga fa am di leen seetlu, koo ca gis diine gën ko ñor, mu gën a fonk diine. Mu ne ko ah xanaa nag mag ma kee ma lay wax de ku ñuul kee de wax dëgg Yàlla moo gën a farlu ci mbir diine ci waxtu wu jot nag. Mu ne ko demal takkal ma kooka. Kon kookee na muy mel fi mu toll ma nga ak borom kër Yàlla ak borom kër boo xam ne kii rek la bëgg, kii rek la bëgg. Aca bu nu toppee yii tubaarkàlla. Kon loolu lépp lépp li ko andi mooy wala tatxaw fii fa yela aleykum xadab yi, na ko waa ji bàyyi xel ci dundam gu ne, lu mu am xéewal gu mu am gu ne rek na ca fàttaliku lii. Jenn alim mas nañ ko laaj ne ko lan moo di sant Yàlla dëgg ci xéewal bu la ko defalee, mu ne ko xanaa xéewal gi nga bañ koo jëfandikoo ci lu naqari Yàlla, nga bañ koo dimbandikoo ci lu naqari Yàlla. Xanaa xamoo ne amul genn mooy Yàlla gu nit di def lu neexul Yàlla lu dul ma nga ci dimbandikoo xéewal gu ko Yàlla goo xam ne Yàllaa ko defal. Ke xool loo araam mi ngi ci dimbandikoo bëtu xéewal bi ko Yàlla def, bu amul woon bët bi du ko xool. Ka njaaloo bu amul woon sàkkar du ko def. Yooyu yëpp di xéewal yu ko Yàlla defal, ca loola la dimbandikoo nag ba mën a def mooy Yàlla koy wal seet. Mu ne ko loola nga fexe ba doo ko def, xéewalu Yàlla doo ko dimbandikoo ci mooy Yàlla. Su ko defee loolu mooy xaqiiqatu sukri. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali, lépp nga ci taw feexam. Borom bi tabaaraka wa taala ne wa man yaxlil, koo xam ne wàcc na alayhi cum xadab yi sama mer, faqad hawaa, sorox na ca kàmbug alkande ga. Hawaa mooy rote ci kaw ne sorox jëm ca suuf. Kon koo fexee sàggan na ba nag ba sa mer te defal nit ki xéewal ba noppi nag mu fexe ba meram wàcc ko, kooka sorox na ca kàmbug alkande ga. Wa inni naka man Yàlla nag mu ubbi buntu tuub bi afal ngir am ñu mbir rëccoon ba noppi, waaye Yàlla lu la mbir rëcc rëcc rek feeg faatoo ko day nangu nga dabatan. Mu ne wa inni naka man Yàlla la xafaarun, ab jéggalaa kon la seexatu mu baalax bi la ko defal pour jotal ko sëkk liman taaba, ñeel képp koo xam ne dafa tuub dellu si ci man, fas yéene jaar ci li may gërëm loo, wa amana, te mu gëm ma, te mooy gëm Yàlla ak yey teg te mandarga yi teg li gëm Yàlla gëm, wa amila, te mu jëf itam saalihan, jëf ju baax, summa daa topp mu génn ko, te mooy mun a xocc ci yoonu njub ma, kookee na xam ne looloo koy xaar. Kon loolu buntu boobu nit ñëpp nañ fas yéene daw dugg ci. Sayyiduna Muusaa nag alayhi salaam, ba ko sunu boroom woo ca jabal boobee ngir war faa déeyaaleeg moom, ba mu ànd ak defe naa lu mat 70 ci aw nitam, ña ca des nag mu mbooloo ma fa des nag la ñuy bari bari, mu bàyyi leen dénk leen Sayyiduna Haaruna ne ko wuutuma ci ba ma ñëw, tey defar rekk nag tabul yàq, ma wuy ci man sama boroom te ñëw. Déeyaale ga dafa am ay fan yu yàgg, defe naa mat na 40 fan am déet.
Waaw.
Ba mu demee nag ba jub doj wa, yàkkamti dafa tax mu ne bëri da gaw pëccati ko daw ak jot ngir yàkkamtee dajeeg fi ko borom tabaaraka taala jox ren bi. Loola rek borom ba laaj ko ne ko bi mu ne peut-être gaaw jiitu nit ñi gaaw àgg moom, ndax Yàlla nag loo ko gën a jege leer fi mu lay wax, loo ko gën a jege leer gi di la gën a gën nga di ko gën di xemmem, di gën di ñàkkatee moom sa bopp ci moom. Borom bi ne ko maa axjalaka, lan moo la yàkkamtiloo xan xaw mi ko wëlis sa nit ñi yaa Muusa, lan moo la yàkkamtiloo ba tax groupe bi nga àndaloon àndoog ñoom ñëw agsi, xaana ne paset daal di leen di jiitu si. Xaala Sayyidina Muusa ne ko hum ñoom ulaa i ñooy ñii ala asari ñi ngi ci sama jeexit yi, wane ne way wëccu ba leen gannaaw, xanaa dama leen a jiite rek waaye ñi ngi topp ci man fii sama fu sama tànk yi teggoo seen tànk yaa ngi fii jaar ni di ñëw. Gaawe gi it li ma ko yóbbee mooy wa ajaltu damaa gaaw ilayka jëm ci yow rabbi yow sama borom bi daa ngir nga gërëm man, ndax gaawi mbir daa mën a tax ñu gërëm la. Ndigal luñ la digal nga daal di sànni loo jàppoon daa di cay dem, dafa bokk rek ndigal lañ la digal nga toog nag ba amuk jot door a dem di nga daal di bàyyi loo jàppoon dem ca gaawe gi, gaawe kese rek day daal di jur ak gërëm. Ndax nag koo yàkkamti, ndax gaawe gi dara lu yàkkamti, liñ la digal nga daal di bàyyi loo jàppoon def ko, daa fekk ne da nga koo yàkkamti woon. Te xamal ne koo yàkkamti ku ne yàkkamti na la, loo yàkkamti lu ne yàkkamti na la. Borom bi tabaraka wa taala boo ko yàkkamte rek xamal ne mooy yàkkamti la.
Te mooy noo ko bëggee rek day fekk de bëggee na lu la waxu na ci hadiisu qudsi ba, yaakaar naa ne bu fekkente ne bi dangaa jóg jëm si ci man, ma jóg di waaxu, man ma jóg jëm si ci yow di daw. Moo tax Moussa def yàkkamti googu ngir borom bi itam nag gane ko fayet moom itam ak yàkkamti moom itam muy yërmaande ko dee nga. Waaye moo tax mu ne ko wa ajiltu dama gaaw ilayka jëm ci rabbi sama borom. Kon lépp lu jëm ci Yàlla rek des koy gaawee, bul ko waaj ndi tar daa ngir nga gërëm bu ndax mooy tax nag nga sàkku ca ngërëmal Yàlla dëgg. Xaala sunu borom ne ko fa innaa naka nun day xad fatannaa fitnaal nan xawmaka sa nit ña min baax di ka ci sa gannaaw, mbooloo ma nga bàyyi woon ca gannaaw nag dénk leen Aaroona, fitnaal naa leen te mooy wàccee naa ci ñoom fitna boo xam ne nattoo leen ko laa ci jublu, ba xam ne seenu ngëm dëggu na wala lu leen fàbbi yomb na. Sa nit ña de def naa leen loola wàcc rek ñoom sa gannaaw. Wa adallahum te sànk na leen as-saamiri yu kañ daan wax saamiri yu, dañu wax ne dafa àndoon ca ñoom feeñal ngëm te fekk nag ci biir ab naafeq la, ndax daa bokkoon ci nit ñoo xam ne moom jaamu aw nag tax la ñu tàmm, waaye nag wone woon na ngëm daal ba ànd ci nitu Muusa, dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax Saamiratu, moo tax ñu ko ak Saamiratu ne wax nañ ne moom itam Muusa la tuddoon te bokk ak Muusa sax am at muñ judd, ñu nuroo sax ay jaar-jaar loolu, ñoom ñëpp ci atum rendi ga lañ judd, at ma ñu rendi xale. Kon wa adallahum moo as-Saamiri